Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di béggee te di leen ziar, joxati leen seen wàccuwaay. Xëri la sëtub kocc bi, man na kanja, man na maafe. Traitement en cours, ma ni neen def ak coono. Traitement en cours, nous sommes en cours de faire la mise en jouration de ce pays. Traitement en cours. Man ba ma dalee gis bale sëgg ba tey, maa ngi doo gis bale sëgg gu amee connexion nii. Non, bale sëgg am na connexion de 5 giga. Balek bàyyi jomaay gii, non, balek bàyyi jomaay gi nag am na connexion. Talax-lax réew mi gars yi, rakkam rakkam jeeg rokkum rokkum ji repos. Am ngeen jàmma? Dama ne ndax ndékk ngeen ba pare? Ah waaw, réew mi de wax dëgg Yàlla, ah cin de bu naree neex baxee xeeñ. Wax dëgg Yàlla, cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Ndax Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye alliance Baye Sonko, ils sont en cours de faire la mise en jouration de ce pays ci waja Iran ak wa baati man. Dama ne mise en jour yëf yi fu mu toll, fu mu toll, fu mu toll? Comme bale gi am na connexion, dañuy curux curuxi rek. Ma ni fu Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye toll?
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñi nga seen ñi ñëpp ci côté bi yëpp bale na leen.
Wopp lëw, loolu xasaw na de. Dama ne loolu nëb na de, li ënn na de. Neen def ak coono. Ah waaw, côté yooyu la, parce que nag boo bëggee dégg-dëgg, maanaam liy ñuul bokkul ci soow mi. Kon nag newoon naa leen, nous allons faire, maanaam ensemble ferons la mise en jouration de ce pays ci wa iran ak wa baati man ku corriger yaa xam. Newoon naa leen réew mi na curux curux yi. Non, dina curux curux yi. Ah non, ah waaw, mo man kay li ma bëgg mooy liste bi, ku ne ci kaw ma ñu et benn par benn ci wa iran ak wa et un à un, un à un, les petits devant, les grands derrière, chacun derrière son quelqu'un, ñu waxtaane ko. Parce que nag réew mi lëfa ngi fi. Non, lëfa ngi fi, sëb la lu ko bënn nga ca biir. Non, ma nga ca biir, ma nga ca biir. Yé ku ne ci kaw.
Général Moussa Fall ca kaw.
Bale.
Bale.
Repos, repos, mon général, repos, mets-toi à l'aise, repos. Et quelle déception du jour. Yé yé yé, Baye Moussa. Bañ duree jàmm. Baye Moussa, Baye Moussa bale rek da coono. Ah, bale sëgg de mën na lu ne. Bale sëgg gu ànd ak connexion, bale sëgg gu am connexion mën na lu ne. Baye Moussa Fall bale. Ah, Fall jege yaram, am nga jàmm. Ah, Baye Moussa de bale wala raje? Ma ne bale wala raja? Ah non, dañ koy bale, dañ koy bale. Te kat jouru passation de service ba xaw ma 4 avril ma ngay tóoj kat fam ko teg kat du fa. Man noonu naa général buy tóoj ni fii la ko war a teg, fii daa rëy, fii la ko teg, ci ŋaam yi, ci bajoor yi la ko teg, ci bajoor yi du foofu. Réew maa ngi corox coroxi de. Baye Moussa Fall bale. Ah, Baye Moussa Fall bale, Baye Moussa Fall raje. Ah waaw, noonu la de. Ku yaakaar woon doon brigadier, Yàlla xëy def la général, nga xëy soxor nag, bon ak ko soxor. Yée yée yée, kii acteur film la bu la waroon doon, daa échec de. Moussa Fall mi acteur film la waroon doon, di jour ay film Rambo, ay Conan, mbiw mbiw yooyu la baaxoon, waaye daa échec, daa dem gendarmerie. Waaye moo taxit lu mu waroon a tourner ci film rek joué na ko ci réew mi de. 86 morts du ni déet. Baye Moussa moo du ni déet, nekk ak réew mi ci Baye Macky Sall. Baye Macky Sall lu mu wax mu ne ko à vos ordres. Moom res siditu déetam gi moo dagg. Moussa Fall sidit gi naan déet moo dagg, amul siditu déet. À vos ordres rek, nit ñi dee à vos ordres rek. Ah Moussa Fall heure bi moom, wax dëgg Yàlla, waroon naa fekk juge naan silence, silence. Moussa Fall moom fi ne nii devant les barreaux, man de loolu laay réclamer moom, devant les barreaux, wax dëgg Yàlla. Waaye Moussa daa war a fanaan ci nga am nag. Waaye Moussa lim fi dàqalu ci ay alkaati, dàqalu ko fi ci ay gendarme, li fi faatu ci ay doomu aadama ndax ay à vos ordres ji, wax dëgg Yàlla war nañ ko. Non, Baye Moussa du demee noonu de. Maa ngi dégg benn waaye barki dem may woo naan ma xëri xanaa Baye Moussa Fall kii lañ koy yóbbu, nu mu tuddati sax, waaye nu koy waxatee sax, waaye yow Waaye yu gars yi nu mu tudd, ah waaye yow fay tur yi lay fàtte. Seete fàtte mag borom. Waaye yow, waay waay waay, man xanaa sama resu sama res gi fàtt gi fàttaliku daa dagg ma nit nag. Ah, ambassade, ambassade. Benn waaye nee na ma xëri, ma ni ko naam, mu ni ma Baye Moussa Fall xanaa ambassade lañ ko yóbbu. Ma ni ko xanaa ambassade bu taliban bu ko bëggee. Non, duñ ko yóbbu fu jàmm am nag, xalaatuñ ko. Ah, ambassade, ambassade nekk fa di lekk ay diikunam, nekk ci jàmm. Déedéet, déedéet, déedéet. Moom kay devant les barreaux wala ambassade taliban, waaw, wala Ukraine nga xamante ne heure bu Poutine xëyee lancé benn. Non, noonu lay demee. Ay ambassade fan, ay États-Unis, ay France, muy toog di lekk ginaaram, di noos, di curux curuxi. Déedéet, taliban, Ukraine wala kaso ba, ça dépend. Bu dee ambassade Ukraine la ne, heure bu xëyee Poutine yónnee ko benn mbiw pisim pew. Noonu lay demee. Wax dëgg Yàlla, Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, félicitation. Wax dëgg Yàlla, félicitation. Nii la. Et notre niveau général, le niveau général, yée fàtte naa nag général bu bees boo ko amee da nga koy tóojal présenté. Xamuma général bu Baye Moussa moom xamoon noo moom, waaye nag wax dëgg Yàlla faalewu ma woon, faalewu ma woon. Baye Moussa moom boo waxee mu ne la c'est qui, c'est qui, c'est qui, kii kana. Yée Baye Moussa, Baye Moussa naqari doon coowal Baye Moussa tuuti dama cee doy taxama tóojal général bu bees bi. Repos mon général, je m'appelle Kheury Pro, le chroniqueur de Baye Sonko, sërub Kocc Barma, man na kànja, man na maafe. Repos à vos ordres, à vos ordres, de niveau général. Ok, merci beaucoup.
Ah, soo mu wayu tuuru na, soo mu wayu tuuru na, kasi abana fiw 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 fiw.
Léegi Ahmed Aïdara moom it du tug dara, man na kànja, man na maafe. Moom Ahmed Aïdara mii, ah, daa delluwaat plateau. Réew maa ngi curux curuxi nag, barke yow mal xuloo jël basar aussi waa.
Diène Farba Sarr bale Bara Diouf ko remplacé.
Baye Diène, waaw, poste boobu tamit, waaw, c'est normal. Baye Diène Sarr bale, ay bale sëgg, bale sëgg am connexion, Yàlla na ci Yàlla musal. Bale sëgg am connexion billaay, gémmi guy naat du wax jàmm aussi waa kan.
Abdoulaye Baldé.
Bale.
Abdoulaye Baldé mbete compo, ma ne mbete compo yi résultat yi génn. Ahmed Aïdara mit nituk dara, mi ngi mel ni koy joxe résultat examen de côté yooyu la. La mise en jouration de ce pays est en cours de traitement. Wax dëgg Yàlla, poubelle ba na fees de. Aussi waa ak kan.
Racine Talla bale Pape Alé Niang ko remplacé.
Bref gars yi, point boobu nag, wax dëgg Yàlla, man xarit satub Kocc bi dama fay taxaw, maanaam ñu yaataa yumbee rukum rukume rakkam rakkam. Man xarit satub Kocc bi ñëwoon naa leen, mën naa kànja, mën naa maafe. Pape Alé Niang, wax dëgg Yàlla, jox nañ ko li nga xam ni moo di RTS, la radio télévision sénégalaise, maanaam télé bi nga xam ni ci yoon Walfadjri waru koo ëpp démocratie, télé bi nga xam ni Walfadjri waru koo dàq jaayante ci àq ak yelleef doomu aadama, parce que télé la boo xam ni télé national la. RTS dem na ba tollu ay moment yoo xamante ne bu ñu waxantee dëgg, man xëri setub Kocc bi maa leen ëpp ay vues RTS. Noonu nan wax la fi nekk rek. Dem na ay jamono de 4 mois ci ginnaaw, man xëri setub Kocc bi maa ëpp ay vues RTS. Ndax lan? Njiit ña nga xam ne ñoo nekk biir RTS ak RTS ndigal ya muy dox da ca wax, maanaam askanu Sénégal ànduñu ca, d'accord ñu ca, parce que nag wax dëgg Yàlla dañ daan xambu rek. Ñoom à vos ordres rek, ñoom it seen resu déet a dagg. Waa RTS bu njëkk seen resu déet daa dagg, seen sidit gi naan déet daa dagg, daa yàqu, daa nëb. Duñ ni déet, à vos ordres rek, ku leen neex teg, ku leen neex teggi. Gisoon nan Baye Bassirou Diomaye Faye bi mu jàllee ci élection yi, bi mu waree def discours am, dañ ne ko du ci dal ci wa iran ak wa baati man tege fan maa tey. Kon gars yi, wax dëgg Yàlla, ñu jël tey Pape Alé Niang, nga xam ni doon na koo xam ni bu fekkee ci milieu bi muy nekk la, muy journaliste, mi ngi ci xam-xam bu mucc ay, du ci moromu benn doomu aadama fii sunum réew Sénégal. Bari nañu ko mag nag, damay lim ku ci mel ni Madiambal Diagne benn, Cheikh Yérim Seck Ñaar da du ma ne mën nañoo jur Pape Alé Niang, mais ñoo ko mag fuuf. Waroon a taxaw tey côté bi Pape Alé Niang taxawee, mais de defuñu ko. Ñàkk nan fayda, maanaam gëmuñu dara, lekk riba, fen, sos. Pape Alé Niang dikk engagé wu, engagement bi mu engagé wu ci xeex ak yelleefu doomu aadama yi fii sunum réew Sénégal, ñun ñëpp gis nañ ko mu ciy curux curux yi. Pape Alé Niang moo ñu may fit. Ginnaaw bi ñu bëggee projet Seydina Ousmane Sonko, ñun chroniqueurs yi, Pape Alé Niang moo ñu doon teg ci code, moo ñu doon teg ci code. Piste baa ngi nii, piste baa ngi nii. Maanaam man xëri satub kocc bi dama daan toog naan: comment faire pour faire la mise en jouration de ce pays? Comment faire pour jële ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi? Pape Alé Niang ni ma yoon waa ngi nii, yoon waa ngi nii, yoon wii mooy yoonu siraatal xudaa ci wa jairan ak wa baati man. Képp ku ci dox nekk ci yàgg-yàgg ndam ngay am victoire. Ñuy xëy di ko suivre, di ko seetaan, mu ñuy xelal ñu nit ñu xam ni ñuy toje suñuy bopp jinax ci wa jairan ak wa baati man. Ceeb ba nag daa bari ba askan wi dikkee, ku nekk yaa sàkk na nga ko lekkee nag, yaa ko xam wax dëgg Yàlla. Kon félicitation encore une fois Pape Alé Niang mi nga xam ni jox nañ ko poste boo xam ni du sens, mérite la, du sens, mérite la. Pas question que ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye wey moo toog ba mu neex ko mu tabb ko, déedéet. Maanaam réew mi, la jeunesse sénégalaise et sénégalais ñoo réclamer Pape Alé Niang RTS. Déedéet, du bàyyi Bassirou. Xam nga bàyyi Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo ko fal, ñun ñoo dajale suñuy fukk ak suñuy juróom ak suñuy carte fal ko. Waaye ñun bi ñu ko falee ba pare, ñoo ko ñaan ci njekk ni ko: ah, ñun de li ñu bëgg mooy Pape Alé Niang mii dem RTS gérer ko ci wa jairan ak wa baati man. Dama ne loolu am surprise da cee am.
Du surprise bu mag, mais jàppoon nañ ne jomb nañ loolu ak li ñu waxanteeg Sénégalais yépp, jël lu toll ni RTS di ko dénk Pape Alé Niang. Du xam-xamu journalisme bi la ñuy werante, mais est-ce que administrativement il fait le poids? C'était un très grand journaliste, kenn werantewul loolu jusqu'à ce que l'événement Pastef xew. Bu ñu fi génneel nag seen tontu boobu mooy kon dafa yàgg a far, xanaa dafa faraloon APR. Non, daf fi nekkoon pour l'opposition, noonu la daan doxee, jàkkaarloo ak li nga xam ne moom mooy état Sénégal, di def ay révélation. Mais avec l'avènement Pastef, daf fee nekkaloon Pastef, nekkulu fi woon opposition bi.
Dégg ngeen ko moom fan yi, wax dëgg Yàlla daa mel ni ku jëfur moom booy bii. Du ma sax tudd turam pour l'instant parce que damay bëgg a soof. Maanaam tontu la sax yow erreur la pour l'instant, tontu la erreur la pour l'instant, parce que nag yow gis nga yow théorie zéro, pratique nada. Yow xamoo dara, dara nga xamul. Dama ni ñun ndawi réew mi, ñun jeunesse bi, nous la population, ñoo yëkkati Baye Ali Sène ba ca kaw dóor ci suuf. Nga ànd ak Baye Amadou Ba, ñu yëkkati ba ca kaw dóor ci suuf. Dama ni la union fait la force, mbooloo mooy doole. Ñun ñoo fi jële ki nekkoon sa xol nga bëgg ko yow. Ñun ñoo ne ko coppet génne ko réew mi ci wa jairan ak wa baati man. Ku corriger yaa xam. Li la metti nag man xaw ma ko, parce que nag wax dëgg Yàlla frais de parler dootul dugg. Non, on se dit la vérité, kii problème mu frais de parler la am, frais de parler, frais de parler ngir Yàlla ak yonent bi, problème mu frais de parler la am kii. Ndax du ma lancer alerte ñu ketal ko, parce que wax dëgg Yàlla daa mel ni moom, ah, xam nga rek réew mi daa naqadee waxee, waaye ku daan jot frais de parler ngi nii, parce que frais de parler dootul dugg. Non, frais de parler dootul dugg. Yow xam nga ne yow frais de parler boo ko soxlaa fi mu ne nii da ngay liggéey de. Frais de parler nii non dootul dugg. Problème boobu ngeen am. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est en cours de faire la mise en jouration de ce pays. Ku mu naqadi taalal gaz toog ca. Dama ni bu fekkee xëy na da ngaa bëgg poste, parce que nag du ma la yow ak Pape Alé Niang, yow man ak yow rek doo du combat ci communication. Waxuma Pape Alé Niang, on se dit la vérité. Billahi wallahi wal kitaabi, bu caaxaan jeexee dëgg des. Yow booy ndooy, yow laa wax ak xëri du combat ci communication. Beneen bi ci topp mooy RTS, pas question que ni journaliste nga danga fay dem, boo doon journaliste doo ko yor. Non, RTS pour may wax la leen loo mësul xam, RTS bépp doomu aadama boo xam ne da nga yëngu ci communication.
Am ci xarañte, man nga ko yilif, man nga ko yor. Boy Ndoye, encore une fois, pour nga comprendre ni Pape Alé Niang, dégg naa say biiri wax nga ñuy wax ay waxu nawle. Affaire nawle ci boppam lan war a gëstuwaat ci mim réew. Affaire nawle lan war a gëstuwaat ci mim réew. Gis nga booy, gis nga ku la mag suut la woowee ko njool yoon la. Pape Alé Niang du sa morom te du sa moromu bàyyi ci communication, du sa morom te du sa moromu bàyyi ci milieu bi ngeen nekk muy journalisme, parce que yow du théorie, du pratique. Bu dee xam-xam kese, xam-xam kese ak communication, yow ak xëri du combat, yow ak man du combat. Barke yow mal xuloo jël basar bu caaxaan jeexee dëgg des affaire dof-dof lu jeex ci communication. Du sa morom te du sa moromu bet. Waaye yow, waaye demal nga toog nga naa ma c'est c'est-à-dire may wax nga may wax ay waxu nawle, may wax nga may wax ay affaire nawleeg nawle. Non, réew mi nag war nañoo xoolaat yëfi nawle, parce que nag doo jóg talax-laxi ba heure bu la neex ba luppe talax-laxi ba luppe dikk naan diw du sama na. Da ngaa luppe, da ngaa luppe, da ngaa luppe. Li la metti da ngay dem nga wax ko Amadou Sall. Bu fekkee frais de parler yi mën naa continuer, ah nga def toog muy dox. Bu fekkee mënul continuer nag, wax dëgg Yàlla ñun duñ joxe frais de parler, ndax moom ngay ñaxtu gaa yi ajjiwuñ, dootoo jot, mat na, c'est fini pour toi. Affaire nawle nag naa ko gëstu.
Naataango sax la ñu war a xool. Waaw, ci presse bi. Diw sama naataango la, wala diw sama confrère la. Waaw, loolu war nañ ko. War nañ ko seetaat. Ça veut pas dire que diw dafay liggéey ci presse rek sa naataango la. Wala ça veut pas dire que nit am na carte presse comme yow rek sa naataango la. Bokkut. Ñun dañu jàngal éthique ak déontologie.
C'est ça la journalisme, bàyyi éthique ak bàyyi déontologie. Moom nag benn nekkul ci moom, du bàyyi éthique, du bàyyi déontologie, benn nekkul ci moom. Kenn xamul fu mu féete fi mu ne, kenn xamul lan la, kenn xamul opposant la, kenn xamul chroniqueur la, kenn xamul journaliste la, kenn xamul lu mu doon pour l'instant. Du bàyyi éthique, du bàyyi déontologie, yoroo ci benn. Sa communication baaxul parce que da ngaa réew. Barke yow man xiyam te ñu la gën a réew a fi ne, ñu la gën a réew ñoo fi nekk sur le net. Mais nag dafa am lu ñu jomb, am lu ñuy bañ. Ñu la gën a réew a fi ne, ñu la gën a réew, gën laa xamadi, gën laa ñaaw làmmiñ, gën laa mën a wax lu bon. Ñoo fi nekk. Waaye nag dafa am lu ñuy jomb, dafa am lu ñuy jomb, parce que ñun ñu ñuy seetaan dañ leen a jox cër, ñun ñi ñuy seetaan dañ leen a respecté, dañ leen a respecté. Sa genre gi parfois day tax nit ki wax luñ wërta lu mu wërta wax. Ñu naan waa xëri temps yi da ngay naaw, xëri temps yi da ngay saaga. Fekk kii ñus ko yari Dakar ba ngaay jot na, parce que du xam-xam, du dara. Moom du théorie, du pratique, du aada, du cosaan, du diina, du zaahir, du baatin. Kii moom lu mu xam moom nee na mooy wax. Yow Pape Alé Niang, ba muy doon journaliste foo ne woon? Boobu yaa ngi école naan tootoo tàpp tata tata tàpp tootoo sidi sidi va à l'école. Abdou est gourmand, Abdou n'est pas gourmand comme les autres, mais qu'il n'aime que la laax. Boobu yaa nga jàng leçon yooyu primaire, ngay layam layami fii naan ma Pape Alé Niang wéy affaire nawle démb xaw ma c'est que c'est-à-dire. Dama ni doomu aadama bu ne poste ba mu yellool lan ko jox. Sénégal, attention encore une fois, man a xëri setub kocc bi. Lii yemul ci gouvernement bi dongu de. Non, lii du yem ci gouvernement bi dongu de. Même les sociétés privées, les sociétés privées, on est en cours de faire la mise en jour de ce pays. Bale ga jóg na te bari na connexion du jeex, ay teera la. Réew mi dañ koy mise en jour ci wa zaahiran ak wa baatiman, ku corriger yaa xam. Ok, maintenant wax dëgg Yàlla, Baye Modou Lo sama waay la nag. Modou Lo, am nga jàmm, mun a xëri surtout kocc bi mbaa gën yebu la. Modou Lo de wax dëgg Yàlla wax na, wax na de. Modou Lo wax na de, moom nee na Birame Souleye Diop. Wax dëgg nga bàyyi Birame Souleye nag daa mën a tooñ nag. Birame Souleye moom ba muy wax, barki yow man xuloo jël basar, mbër taxul muy wax. Bu ma kenn tuddee làmb, mbër taxul muy wax. Promoteur yee tax muy wax. Mbër bu ma kenn mbër ku muy tuddee làmb, mbër ku muy tuddee làmb. Ah, mbër kay drapeau la day gagné benn affaire ni sama drapeau bi diw laa ko tuddee. Bu ko gagné, ginnaaw bi mu gagné drapeau mu ne sama drapeau bi diw laa ko tuddee. Mais Birame Souleye dane bu ma kenn tuddee làmb, kon kay promoteur yee tax muy wax. Waaye Modou Lo daal tontu na ci de, neen li Birame Souleye wax daal du domaine am.
Lu ñëw fii di wax ci ay parrainage ak sport, parce que benn du domaine am.
Yow, luy sa domaine?
Ndaw si nag moo def xaj de. Question yi mel nii nag kenn du ko posé nit. Yow it soxna si, yow it nag, ah, question yi bizarre yi ku koy posé nit nag, xam nga lii rek wax dëgg Yàlla luñ ci teg, lu ma ciy teg, maanaam Birame Souleye Diop li mu wax du domaine am. Ndaw si nee na Modou Lo, yow lan mooy sa domaine? Xam nga lii nag wax dëgg Yàlla nag, lii nag wax dëgg Yàlla nag, non, sénégalais nag yéen réglé leen te bàyyi seen tontu yu forox yi, réglé leen te bàyyi seen tontu yu forox yi. Modou Lo du lu mu lay wax? Modou Lo xanaa mu vocal la ko. Modou Lo l'envoyé nu audio. Lii moom doo ci tontu moom. Yow luy sa domaine? Mbapat, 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 mbapat. Nee na ma tontul ko mbapat, mbapat, bëre, bëre. Xale jigéen ñi nag, xale jigéen ñi nag xamadi nan nag. Lu toll ni Modou Lo, le roi des arènes, nga naan ko yow luy sa domaine? Ah, soxna si yow nag, ah, soxna si yow nag, yow mii, ah, soxna si yow sa tontu bii wax dëgg Yàlla de, ah, xaw ma nañu ko tontu woon daaw. Sénégal da ngay wax ba yeggal, mais bu la tontoo benn benn mot, da ngay wax 50 mots, nit génn fee wax la benn mot, say buumu tama bàyyi. Mais nag patriote fi mu ne nii dañoo am connexion, ndax dañoo lancé mise à jour. Patriote yi dañoo am connexion de, mise à jour lañ lancé. Kay ku génn di wax bay ba nga wax jàmm moom, wax dëgg Yàlla ak fi réew mi toll, man moom ku ma doxat ma day la moom. Man ma à part personnellement, ku ma ne puuj man la puruj. Waaw, bàyyi Modou Lo, ndaw si nee na luy sa domaine. Heure boo paree xam naa dañu koy vocal rek, plateau moom dootoo dem moom, xam naa dañu koy audio rek. Non, gis nga xale jigéen yi, non, booy yi mën nañoo tontu nag. Non, xale jigéen yi mën nañoo tontu nag. Yow luy sa domaine? Nee ko je suis un lutteur. Modou Lo, nee ko je suis un lutteur, je suis un lutteur, je suis un lutteur. Xam nga wax dëgg Yàlla mbër wax nag, mbër a wax nag. Ah, Modou Lo mbër la nag. Ah, mbër la waaye yéen nit nag, mbër bu waxee mbër la nag. Ma man sama waay la, mënuma ko wax dara, mënuma wax dara Modou Lo, waaye mbër la daal, mbër la, mbër la, lutteur la quoi. Mbër la, ah, mbër la. Garaawul way la liqa, mbër la, mbër daal bu waxee mbër la. Ah, mbër la waaye yéen it. Ah, ana Fadam mbër la. Ah, Modou Lo mbër la. Fadam ay Modou, Modou may Modou Fadam, ay mbër lañu. Ah, la cerveau poisson. Ah waaye déet waaye bàyyi leen jàmbur nag. Modou Lo waxal la neex. Yow li Modou Lo wax ni bu ko sam xar waxoon seen kër nooy def? Li Modou Lo wax ni sam xar bu ko waxoon seen kër nooy def? Da nga naan am xar la. Ah, jàppal ni am xar la rek. Modou Lo, jàppal ni am xar la rek. Ah waaye déet waaye nag waay. Ah, nit kenn du ko topp ba ci miir wis ba. Mer naa de, mer naa, mer naa trop soxna si yow. Luy sa domaine? Nga ni boobu question fii ba yow man xuloo jët basar, Modou Lo du ko tontu. Question yi nit nun koy laajee am xar, loolu nuñ koy defee? Maanaam nit nu muy waxee akum xar, xanaa bu doon xar mun dressé sax, waaye xar mun dressé wul nga bëgg a wax ak moom. Ah déedéet waaye Modou Lo lu mu lay wax? Modou Lo envoyé naa la envoyé vocal soxna si yow, dinañ waxtaan.